Ko fi waxoon semaine passée mu jur polémique, waaye Serigne Cheikh Al Amine sama sëriñ la. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Li tax ma wax ko, dafa mat sëriñ, donn ko, waaye nag jëfee ko. Serigne Cheikh Al Amine sëtug sëñ Sidi Muxtaar, sëtug sëriñ Mouhamadou Lamine Baara, waaye sëtug Sëriñ Touba la. Loolu doy na, waaye nag li mu jëf ci réew mi ñëpp xam nañ ko. Serigne Cheikh Al Amine semaine passée moo njëkk a génn ne réew mi kenn mënta tere Ousmane Sonko am jàmm ci réew mi. Gis nañ li xew ca Ziguinchor boobu ba léegi kenn mënut a jëlee Ousmane Sonko fa mu ne. Newoon na nag procès bi daañu ko randal, waaye man mii dinaa duggal Ousmane xëlwa 13 jours. Ma ngay wàcc boobu ba léegi. Laataa moo dugg ñu ni nañ ko seet si ngir waxtaan ak moom, ndax ba léegi mi ngi ci décision am, ba léegi mi ngi ci décision wu génne Sénégal ci li mu ne. Waaye Serigne Cheikh Al Amine tey dafa am beneen melokaan bu mu génnee, ndax dafa gis procès bi ñu jàpp le 23 li fa nar a xew. Mu gis itam kii di Juan Branco nee na dafay porter plainte kenn ku bu ñu laalee benn ci ndawu Casamance yi, kenn benn ci ndawu Ziguinchor yi. Juan Branco moom avocat Ousmane Sonko. Waaye Serigne bi nee na kii di maître El Hadj Diouf faw ngeen dégg li ma ko war a wax. Moo tax émission bi tey dama ni 100% révélation lay doon, waaye nag 100% xam-xam lay doon, ndax Serigne Cheikh Al Amine mii ñu jàkkaar lool fees na ci dell te toog na place am. Dañuy bañ a guddal, bàyyi ko moom Serigne Cheikh Al Amine Mbacke Balla Aïssa mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Waaw, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lidaalihina min alxayraati yallahu wajxal lidaani wa xalbi shaakireka maan hindal mamaati maa al imaan yallahu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba xadimu rasulillahi radiallahu anhu. Bismillah, Cheikh Mamadou Lamine.
Sëriñ bi, alhamdulilah. Fi may tàmbalee mooy balaa maa ñëw ci seet, balaa maa ñëw ci fas gi, balaa maa ñëw ci grande force gi, ndax sénégalais moom la ñuy xaar lu bari ci sa waxtaan, damay ñëw ci taxaw gi nga taxaw sa position keroog ne Ousmane Sonko kenn mënu koo teree am jàmm ci réew mi. Fan nga ko tegoon ak lan moo taxoon, ban xaal nga doon waxee?
Waaw, xam nga dañoo amal jataay bu yàggut man ak yow ci waxtaan wi. Ba ma koy wax, ñëpp jàppoon nañ ne liñ naan état bu Sénégal déminé na Ousmane Sonko, ndax condamné nañ ko, kenn yëngatuwut. Ñu jàpp ne manis na ca porox ndollu jàpp ko tëj ko. Ba am kenn ku may waxtaan ak kilifa, mu ne ma na la wóor ne Sonko dooleem wàññeeku na. Ma ne ko kenn mënu ko tee am jàmm ci réew mii ñu ne. Loolu nag dama kaa waxoon àdduna bépp di ma dégg, te tey laa ci gën a dellu. Ousmane Sonko kenn mënu kaa tee am jàmm ci réew mii ñu nekk. Te fii laa lay waxee ne képp koo xam ne mi ngi def ñaawteef ci dossier bi ak di def ay mbir, 2024 du ko fekk, day dee balaa 2024.
Sëñ bi, ñiy def ñaawteef ak ñi nekk ci dossier bi di ci def njuuj njaaj nga ni?
Kenn képp ku ci nekk ci lu du dëgg.
Waaw.
Wallahi, te mu wóor na li nga nekk du dëgg, doo fekk 2024.
Sëñ bi, ñi ci nekk bëri na de.
Dégg li ma wax xanaa?
Waaw.
Képp ku nekk ci dossier Ousmane Sonko bii te li nga nekk bir na la ne seetoo ci Yàlla, li nga nekk nekkoo ci dëgg, jàmm doo ko am ci réew mi.
Waaw.
Na ngay nekkee ci réew mi dootul neex. Te da ngay dee balaa 2024.
Balaa ñëw ci loolu, ndax ñiy xaar sa waxtaan ñu ci bëri, fas gi nga xamante ni donn nga ko ci say maam, waaye nag dem nga jàngaat ba nga xamante ni fas gi yokk nga ci say mbiri bopp ba actuellement koo ko jox alhamdulilah rek la mën a wax.
Waa, xam nga lépp day dellusiwaat ci xam-xam rek, ndax ñun suñu yitte ak suñu doxalin mooy fexe ba askanu Sénégal gépp am jàmm. Képp kuy doomi Sénégal it am jàmm, ndax sunu maam, sunu yaakaar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba dundutoon dara lu dul nit ñi liberté gi leen Yàlla jox mu ñu wéyal ko. Ndax sunu Borom subhaanahu wa taala moo njëkk a may jaam ñi liberté. Kon nag nit ñi kenn mënu leen a xañ liberté gi ñu nekk. Léegi nag ñun chaque jour ñu ngi dox jëm ci sunuy tànk du gën a yaatal jàmmi doomu aadama yi, benn muy seen biir néegub sëy, benn muy seen tooguwaay ak seenu njaboot. Lépp nag lenn rek lañ ci jublu, mooy jaar tànk ya sunu maam jaaroon. Ndax Sëñ Tuubaa lenn képp moo doon yitteem, mooy ñaan suñu borom jàmm am ci képp kuy doomu aadama rek, Yàlla jàmmal ko. Kon nag jàmm jooju ci la ñuy dox saa su ne ak waxtu wu ne ba bëgg lu gën a yokk jàmm doomu aadama yi, tax ñu liggéey Fas gi nga xam ne mooy dox ci néew kàttan. Te suñu Borom subhaanahu wa taala dogal ñenn ci doomu aadama yi ñu am problème mu maanaam néew kàttan. Mooy di tubaab naan xaw ma nan sexuel, xam tubaab daa soriwul. Waaye looloo tax ñu dem liggéey ko ci xaal ak melokaan yu wér yoo xam ne gënoon naa yaatu ci réew mi ñu ne muy Sénégal, ñu bari bari xam nañ ko. Beneen ba it kenn dootu ko nattal ba ci réew mi ñu ne. Waaye it ñu gën a yokk doyee jam amoon moom fas gi. Nga xam ne boo ko daan takk 2 fan wala ay waxtu tàquk néew kàttan, gën kaa bari boo ko takkee 2 waxtu da ngay tàquk néew kàttan. Moom fas gi nii ñu leen di présenté nii.
Ñaari benn waxtu wala 2 waxtu nga tàqoog néew kàttan.
2 waxtu képp boo ko takkee fas gi ci coobare Yàlla. Te Lamine, man maay nit koo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala boolewuma ci jaam ñi bokk ci ñiy wax dara muy dañ. Man bokkuma ci ñooñu.
Ku la xam Mbàkke Balla dina xam loolu, ndax loo xas ba wax da nga ko def. Bu nee la nii laay def, xamal ni lii lay def, ndax respecté kàddoom, waaye tamit bëgg ay waxam toujours di nekk dëgg. Moom la jëmm ji ku jëflanteeg moom nag di nga ci xam dara. Moo tax damay jàll ci grande force gi, ndax keroog dañ ko présenté mu nekkoon en manque, dikkaat mu nekk sachet bu bees, nga présenté grande force gi. Dafa mel ni jamono ji it sénégalais ñu ngi koy soxlawaat bu baax a baax.
Waaw, moom dafa mel ne sax fi mu ne dafa wàññeekuwaat bu baax a baax a baax. Waaw, dafa wàññeekuwaat, waaye bi mu wàññeekoo nag ñëwaat na, ndax dafa nekk loo xam ne ak wéram. Moom grande force Al Amin ak efficacité am tax na du taxaw. Waaw, moom lépp loo xam ne hémorroïde la, ballonnement, ndoxum siti, wala hémorroïde boo xam ne dalaa jàpp sax ba tële laa dox, wala jàpp la ba jàpp say awara, nga xam ne indil na la ci néew kàttan. Bu soobee sunu Borom subhaanahu wa taala boo ko jëfandikoo da ngay tàqu néew kàttan fa sensé. Waaw, te grand force du dara lu xeetu attaaya la. Attaaya ni nga mënee lekk bu suur, naan sa lekk, lekk say lekk, yaa xam loo mën a xewloo, boo noppee nga teg say attaaya naan ko, noonu nga koy jëfandikoo. Lépp lu mu fekk sa biir lu ci bokkut, ay ndoxum siti di génnee sa ginnaaw, di génnee ngelaw lu bari, ay ballonnement, hémorroïde, lépp da koy dindi moom grande force Al Amin.
Macha Allah. Waaye sëriñ Abdou Aziz, da nga jëflanteeg sa maam, bëggal ko, moom it mu am lu mu yëkkati teg ko sa loxo, muy teraanga goo xamante ni boobu ba léegi yaa ngi ciy jariñ jaam yi. Bari na njariñ, bari na, bari na, bari na. Grande force gi xëy na sa xam-xam la ak loo xam ne da nga koo jéegaane indiwaat ko ci réew mi. Waaye am na loo xamante ni faw ñu waxtaanee ko, sëñ bi, muy wàllum xalwatu. Bari na ñoo xamante ni ñu ngi koy woote, waaye Mbàkke Balla ko toog ak sa jëmm ji xam ni wax dëgg Yàlla xalwatu, ñun ñi nga xamante ni jege nañ la sax xam nañ ni bari na ngoo loo koy dugg.
Waaw, xam nga man nee naa la samay mbir ca la mu gën a dox mooy taal nit. Fekk doomu aadama bu ñuy xeeb di ko néewal doole, ma yëkkati ko ba askan mu bokk kenn du ko ci yab. Waaw, tëju ko xalwatu, wala koo xam ne daa amee jafe-jafe addunaam, jàpp ne addunaam dootul baax, moo tëjul ko xalwatu, yëkkati ko. Xalwatu nag ñu baree bari dañ koy dégg, mënuñ ko. Waaw, ndax du lu, waaw, déedéet. Gis nga nit képp koo xam ne tey daf laa yaakaar ngir jëmmi Yàlla, war ngaa mën a góorgóorlu ci ay mbiram ba boo noppee mu gis ay jeexat ci moom. Te man nit su ma amee yéene ci moom wala taal gu gaaw, xalwatu képp laa koy liggéeyal.
Taal nit ba mu sut ay moromam.
Tàkk jëppet fa mu bokk, bu ndimbal jógewut ci moom jëm ca ñam bokkal, ndimbal dootul jógee ca ñam bokkal di ñëw ci moom. Waaw, loolee dara mënu ko lut xalwatu. Taal nit nag mooy koo xam ne ay mbiram dafa taxawoon, bu daan am 100 day xëy am problème mu 10. Kookee nag la nga ko mën a dimbalee ci ay mbiram lu gën a gaaw mooy jox ko sangat gu wér péng, koo xam ne des koy liggéey ñun, mooy sangatu miftaax. Koo xam ne bu dee suñu borom dogal na dooleem àggut ci xalwatu, des koy liggéeyal sangatu miftaax koo xam ne loo tëju tëju ab kubéer boo ko ci amoon ubbeeku. Waaw, ak koo mën a doon tamit loo tëju tëju, moo xam da nga di commerçant, moo xam marchand ambulant, moo xam da ngay lijjanti sa mbir di dëgër, moo xam da ngaa nekk Europe am di am ay jafe-jafe kayit, loo mën a am sangat gi lañ lay jox. Fi mu ne kayit sax ci sangat googu lañ koy liggéey léegi. Waaw, kayit soxlaatuñ lu ñu kii, sangat googu ñu lay jox. Ci lañ buñ la ko joxee boo ko jëfandikoo da ngay am kayit. Ndax wërsëg ak ubbeeku du dara lu dul fekk lu sori mu xëccal ko ba mu jege. Waaw, fekk lu sori mu xëccal ko ba mu jege. Waaw, ci loolu rek, waaw.
Sëñ bi, fi may daanelee doog a dem ci actualité mooy li nga xamante ne jaral la déplacement. Loolu ngay wax jaral sax jug fi nga toog, muy boole ñaari nit, wàllu nopp.
Waaw, nopp moom la ma ci wax rek. Waaw, Yàlla xam na ko ne li may sant Yàlla mooy ñi ma ci jëflanteel ñu may dégg. Waaw, wallaahi am na koo xam ne jëflante nañ ci nopp.
Bam noppee daf ma ndeysaan dafa jooy, yëkkati lam amoon dolli ci ne ma sëñ bi de lii def daj naa ci nangam, te bi ma ñëwee ni nga ci doxee ak man xaaj ba doxuma ci noonu, te la nga ma doon wax gis naa ko. Bëgg a xamal nit ñi rek ne ñëpp a yem moom mënta nekk, ndax bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenub cër. Waaw, te nag maanaam ki yàgg yëg car rapide bu ko ab Range Rover rombee day jàpp ni nguur gi nekk ci car rapide bee nekk ci Range bi, te am nañu ko wuute. Waaw, te nag ku ne lanc boo seex am na lu ciy kujum. Loolu moom ku seex banaana mënu kaa gëm.
Ku ne lanc boo seex Waaw.
am na lu ciy kujum. Ku seex banaana mënu kaa gëm.
Dëgg la.
Waaw, ku ne lanc boo seex am na lu ciy kujum. Loolu moom ku seex banaana mënu kaa gëm.
Déedéet.
Waaw, kon nag ñëpp a yem moom baat la boo xam ne dafa tasaaroo. Waaye bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenub cër. Suñu borom subhaanahu wa taala mi bind jaam ñi, yónni ay yónnanteem, ba yónnante yi ñëw mu ñëwaat yónni ab yónnante ne ñii ma yónni ñëpp kii ma ci gënal. Waaw, te ñee ca nekkul résisté wuñ bañuñ ko wëlbati ko toppaat ci ginnaawam. Xam nañ ne kon suñu borom day jël ay ngëneelam dugal ko fu ko soob. Waaw, te fu mu dugal ay ngëneelam it loxob doomu aadama jotewu fa ba mën kaa dagg. Waaw, te ñun nag lañ nekkee lu mu mën a doon ñaar mooñ ci dugal: liggéey ak jaamu yàlla. Ndax sëñ Saliou dafa waxoon ne jaamu leen yàlla ci jaamu yàlla yi, te gàcc la ëllëg ab jullit waaxu dem àjjana moom képp. Waaw, booy dem àjjana da ngaa war a ànd ak ay nit yóbbu leen. Bu ñu ne laa lu tax, suñu borom ne diwkat yaa jëfaloon ñii jëf ju baax ji, tey moom laa la fayee lii. Waaw, man ci loolu laa gëm, yaakaaruma dara it lu dul suñu borom. Waaw, la may wax ca Ousmane Sonko lu mu mën a doon, man lépp ci yàlla laa wéeru. Te nag dee moom benn yoon la, te ab jullit dëgg ñàkk pas-pas dëgg mënut weesu di ragal dee. Ndax yahud yi lañ nekkoon du dëgg tem jaral leen dee. Ñenn ci yahud yi dañ daan taxaw mu jaral leen dee. Am na koo xam da daan ñëw fekk jullit di toog mu ne leen yéen nee ngeen diine ji ngeen nekk ku ci dee dem àjjana, te nee ngeen jéem a nekk ku ci dee dem sawara, jug leen ngeen yóbbu ma àjjana baa ma yóbbu leen sawara. Waaw, comme yahud yee mën a toll foofu, ab jullit dafa war a am pas-pas digganteem ak boromam, yàkkamtee faatu. Ab jullit daa war a yàkkamtee faatu ci lu baax. Waaw, ndax fee moo ko dàqal fii di. Waaw, xam nga nit bu tukkee tumuranke xam ne bu ñibbee këram neex, daa war a yàkkamtee ñibbi. Waaw.
Laa ilaha illallah. Waxtaan ak moom bu ma ko toppee fii ba ëllëg du jeex, ndax géej la, xam-xam bi itam géej la, da ngay xuus rek ba fa nga mën a yam nga dëppaat bàyyi sa morom yegg. Sëriñ bi fa laay jàll dugg ci actualité boo ñu ko permettre, ndax da nga wax léegi point bu essentiel. Sëñ bee ngi defarwaat ndax actualité révélation la ciy def, ndax Ousmane Sonko da nga ni dossier bi ku ci taqee ba def ci ay njuuj njaaj doo ci set, 2024 du la fekk. Ki nga xamante ne nag jamono ji moom la lépp nekk ci loxoom, armée beeg commando yeeg contingent yi lépp ci loxoom la nekk, mooy le colonel Moussa Fall. Lan ngay wax ci kooku?
Waaw, xam nga Sénégal moom man li may wax mooy muy Moussa Fall ak muy président Macky Sall ku mën a doon, ñoom ñëpp dañoo war a xam ne lii ñu nekkee nii day jeex. Gis nga suñu borom subhaanahu wa taala bu waree nangu li nga yor da lay dooleel. Gis nga yàlla soxlawut kenn ku am doole. Yàlla bu waree xeex ak ay nit daan dem leen waaj ngeen waaj ba taxaw mu ñu mën a jàmmaarloog yéen. Te foog ñu delloo suñ xel ci alxuraan, dégg tuuti alxuraan, ndax suñ borom daan daf ne xuli allahuma malikal mulki, xam ne nguur suñ borom subhaanahu wa taala moom moo koy joxe, moom moo koy nangu. Bu dee puissance mooy doole, Firawna ëppoon doole ci àddina, ndax kenn Firawna mooy kenn ku suñ borom mos a wax ci alxuraan ishab ila Firawna innahu taqa, demal ci Firawna ne ko daa bew. Ku yàlla suñ borom di wax loolu. Waaw, anna rabbukumul ahla la Firawna daan wax, nee na moom mooy buur bi gën a mag. Suñ borom ne ko nag doo buur de, ne ko nag sa bisa ngi ñëw. Waaw, fal yawma nunajjika bi badanika li takuna xalfaka aaya. Suñ borom dafa kaa labal ci géej gi ba noppi ne ko bu ma la labalee ba nga dee du ma ci yem de, sa yaram dama koy bàyyi noonu diirub jamono ku ñëw gis ko, dara du ci yàqu. Kon nag dañoo war a xam ne bu dee Xaaroona ku ko ëppoon xaalis ci àddina amul. Demoon na ba ay caabi magasin moom Xaaroona ay sëfi gileem a koy sëf, ay gileem ñooy sëf ay caabi magasin ngir at ngir bari gum bari. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baqa alayhi wa ataynahu min kunus. Yàlla nee na damaa xar suuf si dugal ko ci biir ba ko muy dem.
Ah, te suñ borom nag dafa wax ci Alxuraan ne maanaam bu leen di bew, wala tatxaw fiihi fa yaahila aleykum xadabi, bu leen di bew balaa merum Yàlla di wàcc seen kaw.
Da nga jàpp ni nguur gi dañoo bew.
Lu bari daf ci laxasu sëñ bi, maanaam lu baree bari daf ci laxasu loo xam ne kenn mënu kaa wax, ndax fi mu ne jaay doole gi ci réew mi dafa bari sëñ bi, dafa bari, barki Sëñ Tuubaa dafa bari lool.
Mais dañoo déggante lu yàggul dara laata ma fi ñëw, nga ni xalwa ak Ousmane Sonko gi da nga koy dugg file ki fan.
Waaw, xalwatu Ousmane, man maa jël samay engagement bopp, te billaahi Ousmane Sonko kenn ku Yàlla bind ku ko tee mën a am jàmm ci réew mi amut. Nee nañ olof nee na ku ñeme dañ laa déey.
Ah.
Waaw, te am na sëñ bi, gis nga réew mi ñu ne.
Waaw.
Wallaahi am na ñoo xam ne buñ ne woon Yàlla na taw suba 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 ndox mu wàcc.
Allahu akbar.
Waaw, am na ñoo xam ne te Ousmane Sonko, man Cheikh Al Amine Mbacké di sëtu sëñ Baara, taxaw fi yor sama course, ñëpp di ma dégg, maa gën a tuuti ci ñiy jël engagement Ousmane Sonko ne jàmm rek la yam.
Mais xalwa gi yaa ngi koy dugg file gi fan, te ku xam ni ngay duggee xalwa, ku xam xalwa itam xam ni am na loo xamante mënu cee ñàkk ay sarax wala yi ni mel.
Waaw, xalwatu Ousmane Sonko moom am na yoon. Waaw, wax dëgg Yàlla, ginnaaw it ba ma jëlee sama engagement bopp ne xaaruma si kenn, ndax jàmmi Ousmane Sonko mooy jàmmi réew mi, ne maa koy tëjul xalwatu. Xalwatu am na aw yoon. Moom wax dëgg Yàlla fukki nag yu weex ak benn. Xaaruñ ca kenn nag. Waaw, pour mu leer, xam ne ñun lañ war ña nga ca. Ndax sëñ Muntaxa bi mu toogee xalifa sëñ Tuubaa, li mu waxoon. Mbir mi moom maa ngi ci, damay dox dem, bu ma geesoo ku ma gis ànd ak yow. Waaye xaaruma kenn. Waaw, loolu daal ci laa nekk, ndax lam ci jublu mooy liggéeyal Yàlla. Te jàppale Ousmane Sonko mooy liggéeyal Yàlla.
Mën nañ jàpp ni daal fukki nag ak benn jamono ji moo tax mooy tax nga dugg xalwa te yaa nga ca.
Maa ngi ci. Waaw, xaaruma ci ku Yàlla bind nag. Waaw, waaye nag fukki nag ak benn nekk na loo xam ne dana gën a gaawal mbirum Ousmane Sonko.
Ay sarax lay doon.
Ay sarax lay doon. Te fukki na xalwatu gi buñ ko tëjee, buñ ko tëjoo njëkk 2024, jàpp naa ne des na organiser ay élection te duñ fa egg.
Dégguma la de, xalwa gi dina tax ñu puusaat élection yi balaa 2024 xëcc ko.
Xalwatu buñ ko tëjoo.
Waaw.
Des na organiser ay élection te duñ àgg 2024.
Kon Macky dafay jóge daal.
Waaw, loolu daal laa wax. Waaw, xalwatu gi buñ ko tëjoo.
Waaw.
Cheikh Mouhamadou Lamine Bara danañ organiser ay élection te duñ àgg 2024.
Élection yi Ousmane Sonko di bokk.
Dama ne la nituk Yàlla da daan fekk ku am. Mu ne Yàlla na ñàkk, mu ñàkk.
Waaw.
Yàlla nee na maanaam man sama nit. Yàlla daa wogar ak nitam.
Waaw.
Ulaaka hisbullah, alaa inna hisbullah humul muflihun. Waaye ña xaajoog moom nag, ulaaka hisbu shaytaan, alaa inna hisbu shaytaan humul xaasirun. Loolu dafa leer. Lii ma wax buñ ko defee, des na organiser ay élection te duñ àgg 2024.
Faaw nga wax nag sëñ bi ci Adji Sarr.
Waaye Adji Sarr ku mu mën a doon, dama laa wax nelal Cheikh Mamadou Lamine, dossier Ousmane Sonko bi, képp koo xam ne yaa ngi ciy defi tappale ak i njuuj njaaj, baatin dana la fi jëlee te doo fekkee élection yi, élection présidentielle yi.
Sëñ bi, ku la xam xam ni xaalu nga jamono ji, yéeg nga te boo yéegee da ngay wax.
Di woo sëriñ sëpp nag si ñaan ñëpp te yor lu wér.
Waaw.
Ñii ñaan te yorul dara waxuma ak ñoom, ñii ñaan te yor lu wér laay waxal.
Yaa ngi leen di invité.
Nañ ma bu leen neexee ma invité leen sama daara. Képp jox ñoom ñëpp nañ ñëw ma invité leen. Ñoom nag la may sàkk ci ñoom, nañ ñaanal Ousmane Sonko mu am jàmm. Ndax jàmmi Ousmane Sonko mooy réew mi. Te ñu bàyyi xel ne askan wi sonn nañ. Gis nga gone yi ngay gis fii Lamine, wallaay lancim, parfois damay bu ma jógee daara ba dugg soow gi damay taal sama oto. Waaye Yàlla xam na ne boo duggee ci banlieue bi, gone yi ay mburu la ñuy reeree. Ay laax. Ci 28e siècle. Gone yu ndaw luñ dundee sax amuñ ko sëñ bi. Ci réew moo xam ne réew mi xaalis sang fi, nit ñaa ngi am jàmm. Parfois nga dugg génn kër kilifa goo xam ne la muy teg ci reer képp bu ko kër gi noonu 400 000 dana mat. Te ña fay toog du mat juróomi nit, ñu xewloo ko la ca des ñu nuñ ko def yéen nangam. Loolu dafa mat a ñàkk sëñ bi. Nañ geesu askanu Sénégal gi te xam ne sëñ bi réew mi sonn nañu, ndaw ñi sonn nañu, jaaxle nañu. Réew mu toll na réewum Sénégal, gone yi di am ay problème mu luñ dundee ci 28e siècle, di lekk ay laax, ay mburu.
Di ko reere.
Wallahi lancim ci pinton yi. Loolu sëñ Lamine, loolu.
Xaalis am ci réew mi, am ñu tëdd ci ay milliards.
Ngay dégg ñu naan diw maye na 10 millions, diw nangam. Am na ku nekk ci état bi koo xam ne kilifa gu mag moo ko ab sëriñam ne ko diw ba mu ne waaw, mu ne ko liñ lay tuddeeg li ngay def bàyyi ko.
Di jël ay millions di ko joxe te ña ngi koy jox, te boo geesoo gis ñoo ko mën a dimbale.
Wallaahi.
Te wallaahi am na ñoo xam ne seenu mbewte àgg na ci bala ñoo dee torox. Ndax dañoo bew. Te Yàlla suñu borom, gis nga sëñ Fallu moom sëñ Tuubaa, daa am ab politicien boo xam daa nekkoon ci réew mi, du ma tudd turam. Bu ñëwee am lu mu wax ak ñu xam nga gars yi am kalaame ko ak sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne moom de nangam. Nes tuuti ñu ñëw ne ko sëñ Fallu kooku de doon na sax premier ministre. Sëñ Fallu ne la gis nga ab jël lu muy gën a kawe, daanu gi gën a métti. Waaw, gis nga kooku ba mu ci jógee, dañ ko fay tëj ak tuumaal ko yu bari ba mujj xëy faatu.
Allahu akbar. Waaw. Oh Mbacke Balla, dañ lay bàyyi nga tàggu mbokki internet yi te xam ni wax dëgg Yàlla dinañ la namm, ndax 13 fan yi nga nar a dugg xëlwa dina tax sénégalais yi namm la, waaye it boo génnee daañ fi ñëwaat incha allah ngir waxtaan.
Ñaanal ñëpp jàmm rek, di soññaat réew mi, di leen xamal ne gone yi ñëpp na seenum xel dal. Man maa leen koy wax, incha allah amin. Bu leen dara jaral ngeen di sonn ci dara, na seen xel dal. Ousmane Sonko jàmm ak salaam képp lay am ci réew mi, kenn mënu kaa xañ jàmm ci réew mi ñu nekk. Waaw, loolee moom man maa leen ko wax.
Oh, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, émission bi tey yaakaar naa ala dawme na, waaye tamit neex na, ndax Serigne Cheikh Al Amine gis ngeen waxtaan bi nga xamante ni def na ko ak sénégalais yi, xalwatu bi nga xamante ni mi ngi ko doon wàcc boobu ba léegi, léegi rek mu dugg ko ci ay fan yu néew. Bu ko defee nag réew mi yaakaar naa dina gën a neex te dina gën a am jàmm. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.